وامن عليه بكل ما له طلبا.
لقد سألت الندى من أين فانتسب
لشيخ
أحمد سيسي وهو
Yàlla nangul ñee fa yaa ilaahi taqabbal minhu hajatahu wamnun alayhi bi kulli ma lahu talaba.
لقد سألت الندى من أين فانتسب لشيخ أحمد
سيسي وهو ما كسب.
TV nga xam ne mooy seenu kër gi, nga xam ne mooy seenu kër gi. Dañuy ñaan ku ci mën a jàpp ci abonné nga abonné foofa. Am na nag neneen nu mu koy waxee, partagé soppey Kër Baye Dame.
Alhamdulillahi alqaa'il fi muhkami tanzilih wa qawluhu huwa alqawl wa innaka la ala xuluqin azim. Wassalaatu wassalaamu ala jamili almuhayya alladi albarqu yalmau fi jabinihi in daja daaji min alzulami wa ala alihi wa ashaabihi alladina qaala fi xaqihim jaddi Alaaji Ali Satu radiyallahu taala anhu wa hum saxaabatuhu xaazu tamayuzahum fadlan wa izzan wa jaahan xaddisan bihim wa sallama tasliman kathira. Mbokki jullit yi, gannaaw bi ñu sante suñ borom tabaaraka wa taala, ñu ngi leen di ziyaara, di leen ndokkeel, di jiital ci nuyu boobu ziyaar beeg ndokkeel bi yëpp xalifa Baye Dame Cissé aljaamili Serigne Cheikh Tidiane Cissé ataalallahu baqaa bi sixa wal aafiya wa naylil maram. Di nuyu itam mboolem koo xam ne yaa ngi ñuy topp ci suñu waxtaanuk waajaayu gàmmu gii, waaye ñu koy defee ci Al Ahmadiyya TV. Di nuyu itam directeur bi di Mouhamadul Amin, waaye tamit di ñaan suñu borom mu defal ñu tawfiq ma taysir bi jaahi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Leeraloon nañ bidaa mooy lan ak lan la ci borom xam-xam yi wax. Tey nag ñu ngi fas yéene ñëw ak yéen ci kan moo njëkk gàmmu. Kon ngeen xam ne gàmmu moom lu yàgg la. Kan moo njëkk gàmmu? Balaay dara bu ñu laajee lan moo tax ngeen di gàmmu, balaa ñuy indi adilla yi sax ci xel lekk, bu ñu laajee lan moo tax ngeen di gàmmu, la ñuy tontu mooy dañoo kontaan ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kontaan ci ñëw gim ñëw àdduna. Ñun de dañuy dajee ndek jàng alquran, dañuy dajee ndek fàttali ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay jaar-jaaram pour mën koo roy, ndax walakum fi rasulillahi iswatun hasana. Waaye tamit dañuy dajee di lele ay ñam, di joxe ay naan, di bàkk Yàlla, di ko ñaan. Ku ñu laaj nag lu waral ngeen di def loolu nag, ah kon nag moom kenn xamul lu ñu koy tontu. Kon bu waa alquran moo ne sàkku leen yiw, waaw, sàkku leen yiw, su ko defee la'allakum tuflihun. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk gàmmu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk gàmmu. Dafa ñëw ci xadis boo xam ne ñëw na ci Sahih Bukhari yi, Muslim solo ko. Yonent bi sallallahu maa Muslim tam soloon hadis bi. Biñ laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci or bisu altine, dafa wax ne zaaka yawmun wulidtu fiihi, altine de mooy bis bi nga xam ne ci lañ ma jur, mooy ci laa juddu. Su ko defee nag fa haada asaxu wa asraxu nassin fi mashruiyati al ixtifal bil mawlid annabi asharif. Lii nag mooy li gën a wér te gën a wóor ci nas boo xam ne dafay nekk dalil ci lu ñu yoonali gàmmu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam biñ ko laajee na ko or bisu altine, dafa wax mu ne bis boobu dee ci laa juddu. Kon su ko defee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam mu ngi géndee ko xale màggu bis ba, moo tax bañ ko laajee wàllu or ga mu wax loolu. Waaye tamit saxaan na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na ci saxiixayn ne ana nabi sallallahu alayhi wasallam qadima al madina Fa wajada al yahud yasumun yawma ashura. Yonent saa sallam ñoo ne Madina fekk yahudi di oor bisu Tamxarit. Fa saalahum, mu laaj leen, fa qaalu, ñu ne ko huwa yawmun aghraqa allahu fihi firaun wa najja Musa, fa nahnu nasuumuhu shukran lillahi taala. Fa qaala sallallahu alayhi wa sallam nahnu awla bi Musa minkum. Yonent saa sallam dafa ñëw Madinatul Munawwar fekk yahudi di oor bisu Tamxarit, mu laaj leen lu waral ñu koy oor, ñu ne ko Seydina Musa alayhi salaam kat ci bis bii la ko suñ borom musaloon, waaye ci bis bii la suñ borom labaloon Firawna ki gaayam ya. Yonent sallallahu alayhi wasallam ne leen ñun kat ñoo gën a eey Musa ci lii ngeen di def. Loolu tax alqaa'il qaal fa yustafaadu minhu fi'lu shukur ala ma manna bihi fi yawmin muayyan min isda'i ni'ma aw daf'i niqma wa yu'aadu fi nadiri dalika al yawm min kulli sana. Nee na loolu sallallahu alayhi wasallam wax dañ ciy jëriñu ne maanaam kon ndeke ñooñ dañ doon màggal bis boobu di ko oor ndek lan sant Yàlla ca muccal ga muccal Seydina Muusa, waaye ak labal gam labal Firawna. Kon naka la nag ci bis bi nga xam ne ci lañu suñ borom andil Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moo ñu andil xéwal, dàqal ñu mbugal, muy xéwal goo xam ne day sax ba faw te ñëpp xacc. Kon naka la ci bis boobu? Kon dee xel na ñuy baamu bis boobu chaque année di ko màggal comme ni nga xam ne noonu la yahudi doon màggalee bis ba la nga xam ne Seydina Muusa moom la muccoon. Sant ci Yàlla ci ay xeetu jaamu Yàlla nag bi anwaa al ibada ka sujud wa siyaam wa sadaqa wa tilaawatul quran, lu mel ni julli, or, saraxe, jàng al quran, yépp lu dees ko mën a màggalee la ci bis ba. Ndax wa ayu nicmatin a'zamu min buruzi hada nabi rahma fi dalika al yawm. Ana ban xéwal moo gën a màgg feeñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bile? Waaw, ana ban màgg moo gën a feeñ? Maanaam ban xéwal moo gën a màgg? Ndax suñu borom moo ne laqad manna allahu ala al muminin id ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Suñu borom kat xéwalal nañu ñun jullit ñi ci ba nga xamee ne yebal nañu ab yonent boo xam ne dafa jugee ci ñun, mooy daa bokk ci ñun. Laqad jaakum rasulun min anfusikum. Waaw, yonent boo xam ne ci ñun la bokk, mooy nit la, nekkul jinne, nekkul malaayika. Kon loolu leer na. Ñaari dalil yi daal yu leer naññ la. Benn mooy yonent saa dañ ko laaj ci or bisu altini, mu ne bis boobu de ci laa judd. Beneen mooy dem na Madina fekk yahudi di ko or, di or bisu Tamxarit, mu laaj leen lu waral or gi, ñu ne ko Seydina Musa ci la muccoon, Firawna ci la laboon, ñu koy sante Yàlla. Mu ne nahnu awla, mu ne nahnu awla bi Musa minkum aw kama qaal. Waaye ba tey saxaat na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ganasee àdduna, maamam di Abdul Muttalib ngénte na ko ci ab gàtt. Loolu sax na ci téere yi siira yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag gannaaw nubuwa gi ngénte waat na boppam ci gàtt. Te ngént nag lim sax ci sharia mooy benn yoon lañ koy def, duñ ko baamu. Kon loolu dafay tegtal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam mu ngi géndeeku màggug dikkam ci àdduna. Waaw, mu ngi géndeeku màggug dikkam ci àdduna. Loolu dafay nekk daal idhaarun li shukur ala ijaadillahi iyaahu rahmatan lil alamin. Loolu dafay géndeeku ne suñ borom tabaaraka wa taala amal gi mu ko amal daal mu nga xam ne rahmatan lil alamin la, ak màgg rek moo ci nekk. Moo tax fa yustahabu lana aydan idhaaru shukur bi mawlidihi sallallahu alayhi wa sallam bi istimaal ixwaan wa itaami taam wa naxwi dalik. Lu mel ni dajeeg mbokk yi ak léeg ay ñam ak lu ko niru, waaye nag lépp ñu koy defee ci anamuk jaamu Yàlla ak feeñal mbégte ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey tamit ñu mën a andiwaat beneen dalil muy ñeenteelu dalil, mooy Abu Lahab mi nga xam ne Alquran wàcce na saar di ko ŋàññ, di ko xas, te muy suuratul Masad, tabbat yadaa abi lahabi wa tabba, ba saaro jeex. Abu Lahab moomu ab yéefar la bu Alquran di ŋàññ, ci barkeeb guddi ji juddu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñ borom daf koy musal ca mbugalam safara ab laxza, ndax lan kontaan gum ñu kontaanoon. Abu Lahab moo doon mawla ku ñuy wax Suwayba. Suwayba bi nga xamee ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën a seen àdduna, moo ko xabaaroon Abu Lahab. Abu Lahab daal di kontaan ba na ko yow de gore nga.
Ci barkeb kontaan gu mu kontaanoon ci juddu yonent sallallahu alayhi wasallam ba goreel ab jaamam, moo tax bisu altine bu jot moom Abu Lahab dañ koy musal, maanaam dañ koy noppal ci safara, ba pare it mu mën a nàmp ci baaraamam bii, mu mën caa naan. Waaw, mën a nàmp ci baaraamam bii, mën caa naan. Te lépp mu ngi ko amee ci kontaan gu mu kontaanoon ci guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Abu Lahab bi nga xamee ne génn na àdduna, benn waaye moo ko gis ci nelaw, laaj ko na ko maa xaaluk, lan mooy sa mbir? Mu ne ko ana fi naar, man de maa ngi ci safara. Xanaa daal lu dul ne altine bu jot daal moom dañ ma noppal ci safara, ba pare it mosal ma as tuut loo xam danaa ko naanee ci sama baaraam bi, ndek kontaan gu mu kontaanoon ci juddu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba goreel ci sama jaam muy Suwayba. Waaw, léegi Abu Lahab mi nga xam ne ab yéeféer la, gannaaw moom la suñ borom mën a defal lool ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kon naka la ci koo xam ne yasuru bi mawlidihi wa yabdulu ma tasilu ilayhi qudratahu fi mahabbati sallallahu alayhi wasallam, naka la koo xam ne nag dafay kontaan ci juddu gi Yonent sallallahu alayhi wasallam juddu, waaye itam di yulli mboolem kàttanam ndéeg lan bëgg Yonent sallallahu alayhi wasallam. Gëñ naa ne kook dee payam suñ borom kese moo koy fay, te du ko fayal lu dul dugal ko aljanna, yeneen ci suñu borom boole. Waaye ba tey benn woykat sax di ci tontu di leeral loolu mooy masala moom ne ida kaana hada kafiran jaa dammuhu bi tabbat yadaahu fil jahimi muxallada ata annahu fi yawmi lisnaini daiman yuxafafu anhu lissururi bi ahmada fama dannu bil abdi alladi tuula umrihi bi ahmada masrun wa maata muwahida. Nee na gannaaw waaw, ida kaana hada kafiran jaa dammuhu, su fekkee ne yéeféer boo xam ne jaa dammuhu bi tabbat yadaahu, alquran moo andi ab saar di ko ca ŋàññi, nga xam ne dañ koo béelal ca safara jaxim, su fekkee moom la ñuy oyofalal mbugal ndek ko nagum ko naan ci jur yonent sallallahu alayhi wasallam. Waaw, fama dannu bil abdi alladi tuula umrihi bi ahmada masrun wa maata muwahida. Kon naka la ci jaam boo xam ne ab julli la, day wéetal Yàlla ba pare kontaan ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kon kooku luy payam? Ngeen bëgg ñee xañ lool. Su fekkee daal da ngeen a gàmmu bidaa la ba yéen du ngeen ko def, bàyyi leen ñu, ñun dañuy gàmmu incha allah. Waaye nag ngeen xam ne sallallahu alayhi wasallam neew na almaru maa man ahabba, nit ku nekk kam sopp lay àndat ëllëg. Gannaaw nag nit rek ci àdduna fii bu oote woon bisam, képp koy soppeem dana ñëw. Wala nit suñ ko oote, misaal rek, man taalib bi sama ooteeloon sama sëriñ bisam, konoon mboolem ko sopp sëriñ bi dana ñëw. Léegi nag gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ooteel bis, ñun ñi nga xam ne sopp nañ ko, ñun daañu dem màggal guddi gi bu soobee Yàlla ca suñ kem kàttan. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam buñ ko ooteelee bis, mboolem koy soppeem dana teew. Kon ku teewut, ah, kenn xamul fi ñu lay classe daal. Waaw, sallallahu alayhi wasallam daal gannaaw moom lañ ooteel bis, képp koy soppeem bu soobee Yàlla dana dikk. Ku dikkut nag xaw ma fu ñu lay boole. Waaye na ngeen xam ne almaru ma'a man ahabba, bu yemal xiyaam ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam naan ñi ma soppoon ba doon ma dajale, maanaam doon dajee ndeg man, ñëw leen fa man. Ah, xaw ma ñenn ñi bu waa ñoom fu ñu jëm de. Waaw, ndax ñoom maanaam bokkuñ ba pare dañuy contour. Kon yooyu ma andi ñeent la yoo xam ne mënees na cee sukkandikoo xam ne gàmmukat ndeke dafa am cosaan. Waaw, dafa am cosaan. Saaj Malik woy na ko ca xilaas naan wa waajibun taatul haadi mahabbatuhu kaza tibaaru alladi yaati min al umami. Nee na war na ci jaam bi, maanaam war na ci jullit bi muy topp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye war na it mu bëgg ko. Kaza tibaaru alladi yaati min al umami, bokk na it ci li war ci ki nga xam ne jullit la, mooy nay topp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci sunnaam. Bokk na ci loolu tamit di màggal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye di ko bëgg lool, bëggeel gu amul dayo. Yooyu yëpp Maodo juñ na ko ci xalaas. Bu dee alay lu moom dafa wax mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam annaa tuxayyabu kaffa man raja balalan min naddima yentedi min aymatil ayami. Maanaam ku yaakaar Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg ko, naka lay perta ci ay bëgg-bëggam? Du perta. Annaa tuxayyabu kaffa man raja balalan min naddima yentedi, li ko suñ borom siir moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ku ko yaakaar nooy perta? Doo perta. Ndax sallallahu alayhi wasallam may gu Yàlla yor, te may gu Yàlla nag du jeex. Kon sallallahu alayhi wasallam du jeexal. Moom amaa mu waxaatoon ne Ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam mooy suñ buntu fa Yàlla. Waaw, yéen saa mooy suñ buntu fa Yàlla. Loolu war a ñun bu ñu soxlaa Yàlla faaw ci moom la ñuy jaar, mu dëppoog la Alquran di wax naan qul in kuntum tuhibbuna llaaha fattabi'uni. Su ngeen waxee ne bëgg ngeen Yàlla, wala su fekkee bëgg ngeen Yàlla, topp leen ma, su ko defee Yàlla dana leen bëgg. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وامن عليه بكل ما له طلب.
لقد سألت الندى من أين فانتسب لشيخ أحمد سيسي وهو
Yàlla nangul ñee fa yaa ilaahi taqabbal minhu hajatahu wamnun alayhi bi kulli ma lahu talaba.
لقد سألت الندى من أين فانتسب لشيخ أحمد سيسي
وهو ما كسب.
TV nga xam ne mooy seenu kër gi, nga xam ne mooy seenu kër gi. Dañuy ñaan ku ci mën a jàpp ci abonné nga abonné foofa. Am na nag neneen nu mu koy waxee, partagé. Soppey Kër Baydaam.